Mi ñëw càng ca kawam, du am fu mu dem. Fu muy dem?
Ah non non, loolu rafetul waay waay, si biir kër yi lay dugg rek.
Ci biir kër yi xanaa. Dafay dugg ci biir kër yi.
Ah, yàqu-yàqu nag daal di am.
Su duggee ci biir kër yi nag indi yàqu-yàqu.
Waa ma ñuy xaar ba 2 weer di des pour nawet bi ñuy tabax kër, ñooñu naka la ñoo def ak ndox gi?
Gis nga ñooñu itam ñeneen lañ ci ñi nga xam ne ñooy indi lii nga xam ne mooy yàqu-yàqu ci nawet bi.
Wax dëgg.
Ndax nag nga xaar bañ ne des na benn weer wala 2 weer nga ne yaa ngi samp kër, waaye su fekkee ne woon da nga samp kër goo xam ne sax da nga ko awale yoon sax, ba tey du am wàññin.
Dëgg la.
Waaye kër goo xam ne da nga ñëw rek ne ko ndatt ci suuf, soo ko nee ndatt ci suuf, ndox mi agsi.
Waaw, mooy
Su ndox mi agsee rek yéen ko yóbbu ko, ndax defuloo ko building boo xam ne building bu solide la, seetuloo ñu la ko war a liggéeyal nga liggéeyal ko.
waaw waaw, moom mooy li ma la bëggoon a wax rek.
Waaw,
Waaye ñiy samp nag ci yoonu ndox mi nag.
ñetta la ci yi nga xam ne mooy indi ndox mi di yàq biir kër yi.
Waaw waaw,
Ndax nag yooni ndox dafa am, waaye yooni ndox nag maas terewut ñu samp fa kër yi.
dëgg la.
Waaye ni nga koy sampee mooy da ngay jëli physical planning, seet ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci mbirum tabax, ay tabax rek, seet sauver ndox mi, seet fi ngay teg sa tabax bi, seet foundation bi naka lañ ko defaree, mu yëkkati ko ca kaw, ñu dugal foundation bi ba mu xóot, ñu yëkkati ko ca kaw, teg ci néeg bi.
Waaw waaw, naka la? Physical planning. Waaw waaw waaw, tabax. Waaw waaw kay, waaw kay, bàyyi. Waaw, dëgg la.
Suñ ci tegee néeg bi, ndox mi su ñëwee, wax dëgg neex Yàlla, du song néeg bi. Waaye su fekkee ne yooni ndox la nga jël ko rek teg ko ci suuf, ndox mi su ñëwee dafa naan la fii suma yoon la, xajal ma ma jaar.
Mukk du ko mënal dara. Waaw, tabaxu njool
Su ko defee mu bale ko ba mu set wecc. Yàqu bii am na, jóg nañ ci jóg boo xam ne bii taxawaay bu mag a mag a mag la ci nguur gi def. Ndax nguuri Gambie, wax naa la ne lépp loo xam ne saafara ko rek daf ko xamut, waaye su ko xamee rek saafara ko. Moo tax nguur gi jóg nañ ànd ak National Disaster Management, ñu defaraat defaraat yoo xam ne yii dinañu dimbali ci yàqu-yàqu yoo xam ne moom la amoon. Ñu defaraat tali yi yu mel ni mooy Banjul ca Tobacco Road, Talinding, Bundung, Booxool, Biir Kaama, Jàmbaar Saane, foofu yëpp def nañ ko. Ñu wax ñu dugg Sooma, dugg Baara, dugg Bansang, dugg Basse, defaraat béréb yi yëpp, ndax béréb yi moo doon disaster hotspot yi. Ba tax na defaraat nañ yëpp ba mu baax. Waaye damay wax nag ne réewi Gambie ñun ñëpp, man mii, yow mii Maas, yow mii Ayda, ak yéen ñi ñoo seetaan ñëpp, lii dañ ci war a téye ba mu dëgër. Ndax nag suñu nguur gi jàppalee dimbali ñun ñi dëkkee ci kër yi, dañ ko war a defar. Maas, am na beneen boo xam ne dafay amaat, mooy kër yi nga xam ne kenn dëkku fa, ñu jël ko jëf fa mbubit ba mu fees del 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 del. Foofu itam su ndox mi ñëwee rek amul fu mu dem, mu càng ca mbubit du duggaat ci biir kër yi, indi yàqu-yàqu.
si biir kër yi. Dëgg la.
Nañ leen jóg, nañ leen defar. National Disaster Management taxaw nañ ànd ak nguuri Gambia, ñu defar ba mu baax pour nag dimbali ñu ci yàqu-yàqu bi nga xam ne moom la nawet gi def. Waaye Olof Njaay dafa ne
Xoddeeku daal bala ngaa lakkale.
Si ñun la des, dañ ne ndimbal si loxo borom.
Kon ñun ñëpp nañu mànkoo jàppale, génnee mbubit yi, defaraat kër yi, defaraat mbedd yi, defar ba mu baax, ba nga xam ne su ndox mi ñëwee dina am fu muy aw dem ba du dugg ci biir kër yi di ñu yàqale. Lii daal laa amoon lu ma leen di wax.
Come on, kids, let's have fun. Sing along. Happy kids, happy world, aduna neex ba aljana. Let's have fun with the kids, noonu la ñu war a dundee.
Mamalen and X-Miles, we would like to know who is Mamalen and who is X-Miles in a nutshell.
Well, Mamalen is the simplest girl in the Gambia. She's 21 years old, working and trying to build a career in media. So you hear her voice a lot on the radios and you see her a lot on TV. That's something she loves doing. She's very, very simple, very friendly, very down to earth, and just very positive as well.
Like I said, my real name is Francis Abdul Malik Bun Muhammad Mendy. All right? I wasn't born with that name though. I was born with a couple of different names, Francis Joseph Mendy, Pasiehu. Twisted. I don't know how to describe myself, but I would just say I am pretty laid back, and when I'm on that hustle, trying to get some money, trying to pay for the bills, I'm all out like crazy. I go out, duga fi, duga file, gena fil, gena file. But other than that, I just love chilling with the people who are close to me. I love reading. I love watching TV, listening to music. Man, I don't know how to sum myself up. But I think I'm pretty easygoing too, 'cause a lot of people tell me that how much but they say I'm easygoing. Okay, my mom daf ma dee against.
X-Miles can be very, very difficult sometimes. Like, It's impossible. I don't remember a time where I said, X, we need to do this and this and this, and he says, okay. Or even on set, even with Fila, you can't say, X, we need to do this and this and this, and he will not, he'll just have to bug you. He'll just have to disturb and say, hey, no, duma ko def. Lu tax ma war ko def? Léegi by force, duma ko defee nii, nele laa ko defee. He just has to put you in some kind of situation where you're like, hey boy, bàyyil caaxaan yow tamit, let's just do this and just get rid of it and stuff like that. He's a first class A-star bully. He's the biggest bully I've ever known. Like, seriously. X mun na laa xam tey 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 ah rek mu xoola sax tiga la. Hey, di nga jooy de, like, for no reason. I think if you're supposed to ask X what's his favorite hobby, he'll say bullying people.
To be honest, I think she's pretty nice. You know what I'm saying? I didn't say I know. I'm saying I think. I think she's pretty nice. So, and sometimes she could just be bugging, you know what I'm saying? Like, just, ex, hey, buma getting, like, I don't want to hear it. You know what I'm saying? Do you understand what I'm saying? So if you're in my position, you would definitely understand why she says I bully her. Or I don't even touch her. You know what I'm saying? It's like, hey, buma getting. Demal fele, demal si keneen. What do I do? I don't do anything, you know? This is something I love doing. I just love, okay, basically not bullying. I love breaking the ice. You know, she said if I meet somebody like the very first day, I just might be acquainted with that person, at that very instant. All right. So the reason I try to get into people is because dama la bëgg a miin, xam nga. And then when we break the ice, but when people, we can be friends. Xam nga mun nañoo ñëw ku nekk rus nii sa nekk saytam te dama dee rus tamit da, like su ma rusee nit da, it's always bad because dañ dee foog ne kii xamut boppam or dafa xajaan or something, yeah. So what I try to do is I try to break the ice. Hey, yo, kaay fii nii, and I don't even know you, like, And I said, Papa, act like I know you and all that. And then you realize I don't know you, but then we end up cracking up and it's beautiful.
X-Mels. Why do you call yourself X-Mels? And I think that's not your real name.
Oh man, I don't know how to answer this. My real name is not X Miles. Of course, in Gambia we don't have people called X Miles. My real name is Francis Abdul Malik Mendy. Yeah, but I was born Francis Joseph Mendy. So it's a long story. For the X Miles part, I was called Sly Man before. All right, a lot of people used to call me Sly when I was going to school. And from Sly Man, because I adored a rapper back in the day, back in the late 90s and early 2000s. His name was DMX, and DMX means Dark Man X. So I took my Sly Man and added an X to it, Sly Man X. So it was Sly MX, all right? So after a couple of years, I started having shows on the radio pretty much before I started it. So I flipped the name from the back. Now, SLYMX, if you spell it from the back, you will have X Miles, XMYLS. All right? So it's a very unique name. That's the reason I like it. I had to go up the internet to Google it, find out if anybody else is called X Miles in the whole world. Out of 6 billion people, I'm the only person called X Miles. So I love it. It's unique.
Mama Njai, I will ask you a tough question. When people say you are their role model, huh, what do you feel about it?
Well, when people tell me, like, I get that a lot of times. A lot of kids and a lot of girls say I'm their role model, and it's a beautiful feeling. I feel happy when that happens. But sometimes in the beginning, it was funny because I'll be saying, a foolish girl like me, why would anybody want me to be their role model? But it's nice to know that people call you their role model. At least I know I'm important and interesting.
Why did you put this thing on your head? It is have any reason or what?
This thing is called a head tie or a turban. And the reason why I tie my hair a lot is because it looks good on me and it's sort of my trademark. I'm the type of person that likes style, unique style. I like being different and distinguished from other people. So when I tie this head tie, it's unique, it's different. And if you see anybody tying a head tie, the first person that comes to your mind is me, Mama Malen. And it looks good on me, so that's why I tie my head.
Why do you call yourself Blacky Star?